Kii benn waay la woon bu dëkkaloon ak yaayam. Yaay ji nag daan ko faral di wax naan: "Doom, bul di mës a sekk ak mbir ak ku am ñaari intention." Doom ji naan ko: "Yaay, man ku am ñaari intention nan laa koy xamee?" Yaay ji na ko: "Doom, moom dina la ko wax ci gémmiñu boppam." Doom ji na ko: "Waaw, baax na yaay." Waaye ba tey taxul mu jël mbir yi def ko lu sérieux. Jamono nag di dox ba yaay ji génn àdduna. Doom ji nag daal di am naqar bu tiis, xol bi daal di fees, mu daal di wéet. Si la xalaatee ni pourquoi pas mu tukki dem feneen, ba tax mu décidé jaay kër gi, jënd ci alal gi fas, lu ci des mu daal di koy denc ci nafaam, soobu ci yoonam ji tukki. Ba mu demee ba soro ci yoon bi, mu gis benn waajoo xamante ne ni ñu ngi ko gaañ ci tànk, gaañ gu metti, aussi tamit maran ko sonal lool. Mu wàcc ci fasam, ñëw ba ci waa ji, may ko ndox, jël kaale bu mu taqoon, fompal ko deret bi, taqal ko waa ji ci tànkam, daal di koy yéegal ci fas bi. Ñoom ñaar ñu continuer seen yoon. Ci yoon bi nag ñuy waxtaan, boroom fas bi daal di laaj waa ji ne ko lan la doon def fu mu ko fekk noonu ak lan moo ko gaañ ci tànk. Waa ji daal di koy tontu na ko ñoom dañaa nekkoon ci benn xeex, ñu gañe leen. Bañ ko gaañee ci tànk nag, gaañ gu metti googu noonu, ñum àndaloon dañaa dem abandonné, bàyyi ko foofu. Ci noonu ñuy continuer seen waxtaan ba boroom fas bi daal di ne waa ji: "Man de sama yaay daf ma doon faral di wax naan bu ma mës a sekk ak mbir ak koo xamante ne nii ñaari intention la am." Waa juñ gaañoon ci tànk nag na ko: "Ah bon, mais man est-ce que xam nga ne boroom ñaari intention la?" Mais ba tey waa ji daal di reetaan rek, noppi, waxul dara, jël mbir yi oyofal ko. Ci noonu ñu continuer seen yoon. Si lañ gisee benn teen, waaju gaañu woon ci tànk nag na: "Xaaral ma wàcc daal di wut fii ndox." Boroom fas bi na ko: "Déedéet, comme que yow da ngaa gaañu, bàyyil man ma def ko à ta place." Daal di jël benn buum bu dëgër, takku ko ci benn xeer. Ci noonu mu jàppatu ci buum bi, wàcc ba ci biir teen bi. Mais une fois au fond, waa ji gaañu woon ci tànk bi daal di dagg buum bi. Waa ju nekk ci teen gi nag daal di tiit, jaaxle, saraxu ko na ko: "Fu ma jaar ak yow yépp lii nga may fay? Dimbali ma, bul ma bàyyi ci teen bi. Bu la neexee sax mën ngaa jël sama fas bi ak alal gi yépp dem ak moom, waaye bul ma fi bàyyi." Waa ji na ko: "Déedéet, ba ma la waxee sama bopp mënoon nga maa gëm, waaye defoo lu dul ree rek noppi. Fii nag moom xalaatuma li fi génnee nga may rey." Ci noonu mu daal di bàyyi waaje ci biir teen bi, jël fas bi, jël alal gi, dem ak moom. Et des heures plus tard, waa ji mënta fexe ba génnal boppam ci teen bi. Xaaju guddi daal di ko fay fekk. Suuf si na selaw, àll bi na tekk. Si la amee ñaari ceeli yu naaw ñëw ba ci kaw teen bi, taxaw, commencé waxtaan. Ñaari ceeli, mais duñu woon rek ay simple ceeli, mais plutôt ñaari jinne yu joxantu woon fa. Waajaa ngi ci biir teen bi, kum àndaloon daw na yóbbu alalam ak fas bi bàyyi ko fa. Mu jéem ba sonn mais mënul fexe ba génn. Guddi daal di ko fay fekk. Si la ñaari ceeli yi, maanaam ñaari jinne yi, ñëw taxawee ci kaw teen bi di waxtaan. Benn jinne bi na moroom bi: "Ndax yow xam nga doomu Cheikh Xaarit bu rafet boobu nga xamante ne ñu baree baree nga koy bëgg, mu leen di dàq rek?" Beneen ceeli bi, maanaam beneen jinne bi, na ko: "Waaw, xam naa ko." Beneen bi na ko: "Kooku nag laa def njabar lu doy waar, njabar lu yéeme, mu mel ni dof, di yuuxu fu mu toll, di xottiti yéreem, ba tax jamono ji kenn ñemeetu ko jege, ñépp a koy daw. Te moo ne njabar lool de lu ko yàq lu yomb la." Beneen jinne bi na ko: "Ah, ana lan moo koy yàq?" Mu ne ko: "Bu kenn ci ñoom jëloon kaasu ndox, jàng ci faatixa 7 yoon, jox ko mu naan, ci kàttanu Yàlla day wér." Beneen jinne bi feelu ko na ko: "Ah xarit sama, ndeke yow defoo dara. Cheikh Xarit bi ngay wax, am na beneen dëkk bu nekk ci ginnaaw dëkk gum nekk. Dëkk googu nag ñépp a ko xamee nag ci ndox bu neex, suuf si nangu, ay fruits ak i légumes yu frais la doon am. Est-ce que xam nga dëkk boobu?" Beneen jinne bi na ko: "Waaw, xam naa fa kay." Mu ne ko: "Foofu laa def njabar lu doy waar, njabar lu kéemaane. Ndoxum teen bi laa wowal. Léegi foofu benn ndox génnatu fa, ba tax suuf si dee na, ndox mu neex ma nekkatu fa, ba tax nit ñi gàddaay nañ dëkk bu mu des ñu néew. Te pourtant nag njabar loolu lu ko dindi ak a yomb." Beneen jinne bi ne ko: "Ah, lan moo koy dindi?" Mu ne ko: "Bu kenn ci ñoom ñëwoon tiim teen bi nga xamante ne nii moom mooy alimenté yeneen teen yi, jàng fa amana rasul, kon lépp dina delluwaat comme ni mu meloon." Lu ñuy wax lépp nag ngi ci nopp waa ji nga xamante ne nii moo nekk ci biir teen bi, mais mu ni cell na tekk di déglu. Preuve pour ñi nga xamante ne ni dañaa foog ni jinne lépp lu war a ñëw da koy xam wala fépp lay gisee. Si tel était le cas, kon dinañ xam ne am na waaju nekk ci biir teen bi.
Ci noonu ñaari jinne yi, ñaari céeli yi continuer seen waxtaan ba asamaan si commencé leer, ñu daal di naaw dem seen yoon. Ba bët set jotee nag, am benn convoi bu romboon ci wetu teen bi soxla woon ndox. Ñu daal di tàbbal benn siyo pour root, mais waa ji dagg buum bi. Ñu tàbbalaat beneen siyo pour root, waa ji daggaat buum bi. Ñu daal di koy def bu mu mat ñetti yoon, ba tey rek waa ji di dagg buum bi. Ku gën a mag ci ñoom nag ne teen bii de ab musibaa ngi fi. Il va falloir nag kenn ci ñun wàcc vérifier ba xam li fa ne. Incroyable histoire.